Sa réseau.
Waaw, leer na léegi.
Waaw, waxaatal, réseau bi doon daw. Waaw, bisimilah.
Leer na léegi, leer na léegi.
Baax na.
Kali, man li ma jaaxal mooy man, waa baax na. Léegi man kii lan laa mën a joteeg moom ba tax man ma naan man maa ngi wër man ay taatam? Man lan laa war a mën a joteeg moom? Teraanga laa ko ji, mu doon ñëw sama live di fa am wërsëgam, mu ñëw bëgg a jubóog man, ma ne ko jubóo ma ak yow parce que dama laa bàyyi, duma ànd ak duulkat, jàpp sama ñaambur. Mais léegi moom ay taatam, man damaa nekk lesbienne man ba war a mën a yor ay lëf? Man kay sama téléphone kay dara kay bu ci nekk kay ay bangala moom moo ciy nekk. Man lan lay doyee lëfu jigéen? Yow nga jëmb sa jamb, yaa xam fa nga yónnee say jamb, say limotif génn nga ne Rox la, nga jékki saay naan diw moom moo ko jox di kompaloo. Man danga maa jaral 10 dërëm, 2 dërëm jaraloo ma ko, bu doon gratuit sax soxlaw ma ko. Fan yépp ku ne gis na tooñ yi may tooñ, di yëg ci live di excité wu di ma tooñ. Man dama koo bax, te ba ma ko bawee laa ko bax. Tooñ du laaj. Bërki démb la toog naan man sama ndeye ngi dund, yow Yàlla. Non, non.
De, non, non, oui ma déggoo ma de, man daw ma coow. C'est-à-dire man dama la setal devant tous les Sénégalais, parce que comme dañoo génne benn audio ne Rox ak Kaliphone, Rox moo jël 500 000, sama bakkanub njaboot. Bu fekkee Rox 100 francs mës na jóge si moom ñëw si man, Yàlla bu ma gisanteeg yonente Yàlla Muhammad, barki Alxuraan, billahi wallahi wa taala. Ramz moo bëggoon léegi dóor Rox si kaw Sénégalais yi.
Soo waatee ba pare.
Xaara, xaara tuuti rek, xaara tuuti rek.
Soo waatee ba pare.
May ma tuuti rek, xaara rek yow, may ma 2 secondes rek. Ramz dafa bëggoon jël Rox dóor ko ci kaw Sénégalais yi. Bu ko defee tey live yëpp dañu naan Rox ku bon la, naka lay mën a jëlee xaalis jox ko Kaliphone, Kaliphone jaay ko lu motif, fekk lu motif amul. Tegal naa leen audio ngeen déglu, baatu Ramz la. Ramz si boppam maa ko proposé. Yaa ngi dégg piège boobu moom duñ def piège, yaa ngi dégg. Mais moom ma ne waaw, est-ce que defal loolu, boo koy def nga enregistré ko. Moo tax ma enregistré Rox. Yéen seen bopp dégg ngeen ci audio bi mu ne ma nga enregistré Rox. Bu ko defee boo ko enregistré, yaa ngi dégg, nga jox ma ko. Ba mu ko ko joxee, loolu maa ngi moom la. Mais dafa xëy tey am ñu mu ko jox. Léegi ñooñu jox ko ko, lan la ñu teg fu may waxee sama voix ak Rox? Fekk loolu maak moom ñoo ko tëgg dil, maak Rox tëggunu dil. Léegi leer na. Man dama bëggoon rek seetal deru Rox parce que ñi ko bañ dañoo bëri si TikTok bi. Tey ñu bëri pare woon nañu pour naan 72 heures pour Rox, parce que Rox moo dem di jënd. Rox jëndul. Salaamaaleykum. Ramz moo xam fu mu bàyyi ay taatam, parce que man sama bopp Ramz flamme na ma ko démb ne dafa am numéro France bu ko ko yónnee. Moo xam nag kan la ko jox, kooku problème am la. Bu doon maa yor ay taatam, damay ñëw ne maa yor ay taatu Ramz, dugal ko. Loolu ragaluma ko. Ramz defuma luy tax may jël ay taatam, yoruma ay taatam, xeexuma ak moom, xulóoma ak moom, bañ na ko ba kaaw la may wax. Ba mu jommee man la woo ne ma Kali ñëwal jàpp si caaf xam na. Roxo ngi nii di ma ba du ma bàyyi ma fen. Ma yëkkati sama téléphone boo Rox minuit, ma ne ko mbaa nelawoo? Mu ne ma noonoo. Ma ne ko maa ngi jéggalu. Ramz moo ma woo di ma ne dafa am benn numéro France bu ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox yor nañu say taat. Benn numéro France, du sax numéro Rox, numéro France. Mu yónnee ma ko, ma gis si numéro bi ñu bind si bonjour monsieur. Loolu moo nekk sax si numéro bi. Ramz ma ko yónnee, mu ngi fii. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi Ramz ne ma kaaw jàpp si. Ma ne ko est-ce que am nañ say lomotif ak gars yi dañuy sóob rek? Mu ne ma si si, numéro boobu flaam na ko, xaaral ma yónnee la ko. Mu yónnee ma ko. Ma ne ko lii du iyaa de. Ramz si boppam moo ma ko yónnee. Bu na ñemee dugg si laay fi mu ne ay fen la. Moo ma ko yónnee, barke Alxuraan, moo ma ko yónnee. Kon xam ne moom ay taatam fan la ko jëlee? Numéro benn France moo ko yónnee. Numéro France boobu si boppam capturé na ko, yónnee ma ko. Numéro bi ñu ngi si bind bonjour monsieur, amul audio, amul dara. Kooku daf ko bind rek salut, si tu laisses pas Rox tout tranquille, am naa say bagage, dinaa ko partager. Moom Ramz mu daa di bind, Ramz ko capturé yónnee ma de, mu daa di bind numéro boobu, mu ne ko sa nangam tànday ak Rox. Ma ne ko Ramz, waroo woon tontu li. Nit bu la message ne dafa yor sa lomotif yónnee la ko, da nga ko waroon message ne ko waaye yow lii loo si jublu, nga maslaa ak moom. Lii laa ko wax. Boo maslaa abee ak moom.
Mën na am intention bu mu amoon pour partager ko, dina xam ne reewoo du ko partager. Mais nit bind la ne boo bàyyiwul Rox ma nangamtaan sa ndey, ah, boo bàyyiwul Rox ma partager say bagages, yow nga ëlbatiku nga bind nga saaga ko, saaga ndey Rox, loolu ça se fait pas. Mu ne waa kaaw léegi jàpp si, jàpp si. Ma ne ko waa léegi bàyyil ma woo Rox. Ma woo Rox, ma dugal ko si ligne ñoom ñaar, du ma bàyyi ma fet appel bee ngi fi. Ma woo Rox minuit boobu, sénégalais ñu ngi si leneen.
Ces lutteurs-là.
Ramz.
Ni toi, ni moi, Ni vous.
la may woowee. Léegi nag def ma message léegi ne benn numéro France moo ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox ma nangam taan, ma partage say taat. Léegi nag maa la koy ñaan Rox, bu dee numéro France boobu da nga ko xam, bàyyil mu sedd waay. Rox ne ma Kaliphone, man kii aw ma ak moom benn affaire, même numéro France man xaw ma numéro France, xaw ma ak moom affaire, man na ma bàyyi laa soxla. Rox loolu la ma tontu. Mu ne man ñu commencé naan dañuy xuloo. Ma ne ko yéen ñaar ay xarit ngeen, neexante ngeen, waxtaan leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jékki-jékki ñëw flamme ma ko, mu ne kaaw affaire bi ngi ni, mu flamme ma ñaar ñaar. Rox kii ya Rams du Rox ma ma flamme de. Ramz Yago en personne moo ma ko flamme, moo ma ko yónnee ay taatam, moom en personne xam na ni ay taatam am na, du beneen nit ci àdduna bi moo ma yónnee, moom ndayu mbili bi moo ma yónnee. Ma ne ko ah, lii du iya, li yow la de. Léegi nag bul coow, man wax naa ak Rox, Rox du si wax. Bu Rox bu dee am na xaritam bu am say bagage bu ko woo di ko naan kii, dinaa ko ne Rox bu ko def, parce que boo ko defee dinañ ne yaa ngi yàq jigéen. Lii laa conseil Rox. Rox ne man kii aw maa ngi moom affaire, soxlawu ma ay taatam wala leneen. Lii la ma Rox tontu, barki yonent bi. Audio yi ma xamante ak moom jox ko ay nit ci TikTok bi. Lu tax mu koy def? Yëgul. Kan moo yëgoon Sénégal ci parce que moo jël audio bi ma waxoon ak moo Rox, maa ko ko yónnee Rams, maa ko yónnee. Leer na. Moom mu dem jox ko ay nit. Nit yooyu ba ñu tegee audio bi seen live, lan ngeen ci dégg? Du ma ne Rox jox ma 500 000 ma yónnee la ay taatu nen. Maa wax loolu Rox, mais loolu maak Rams ñoo ko tëgg. Ay fen la woon, maak Rams ñoo ko tëgg. Te tegal naa leen audio bu ma ko teguloon da ngeen ne Kaliphone waxoo dëgg. Mais dégluwaat leen, dégluwaat leen.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu, xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq.
Mu ne ma da nga koy teg dil boobu parce que ñoom ñëpp dañ toogoon ne Kali da nga yàq jigéen. Léegi bu ma tegee dil Rox ne kaay ma jaayal ay lomotif, Rox yëkkat 500 000 jox ma. Ramz nee na ñu séddoo. Bu ñu séddoowee, Rox sañul toog ci live am ne paatu couleur bi dama ko jox sama 500 000. Damay génn ne ko yow lu tax nga jox paatu couleur 500 000 jënd taat? Rox war nga jënd ay taat. Moo tax Rox yónnewul dërëm, 100 francs yónnewu ko, 1 euro yónnewu ko. Leer na. Nañu dégluwaat, déglul.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu, xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Koy teg dil ne ko yor nekk na. Ne ko yor naa ay lu motifu Rams. Wax ko loolu. Yow pièce ko loolu, nga xool vrai visage am, comme dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ni yor naa lu motifu Rams rek, xoolal mu lay.
Waa léegi Ramz fii bu ma yoroon ay lomotifam, di nga dégg mu naan Kali proposé Rox samay lomotif. Du suturaal boppam bu booba, parce que yoruma ay lomotifam, sëkkuma ko moom sax. Leer na. Naka la nit yore sa lomotif nga ne woowal nit nga proposé ko loolu? Moom moo xam fu mu ko teg. Te barki yonent bi, yàgg naa ko woo ne ko Rams, ay nit woo nañ ma, nee nañ am nañu say taat, moytul, am na koo jotel, woo na ma, wax na ma, man maa ko ñaan ne ko dinaa wax dootu la tudd, mu bàyyi. Yaa ngi dégg? Donc nag lii si suuf la woon, mu calme, kenn dégg ko ci TikTok. Nga xëy nekk ab dof, nga woowi ji ay nit ci réseaux sociaux yi, ñooñu bu ñu live mënuñu am 5000 personnes. Leer na. Nga jox leen audio fu ma doon waxee ak Rox, audio boobu fu ma doon waxee ak Rox, mais man maa enregistré Rox. Mais bu doon yor nga beneen audio, dinaa la woo ne la Rox de yónnee na ma 100 francs. Rox jëndul dërëm, parce que Rox boobu moom tax man leen Rox ndeyam liggéey na, parce que dafa luppe. Rox bu doon dof la jamono jooju day jënd, day ñëw ne eh baatu couleur bi da nga yor lu ma tefu Rams 500 000, 1 million laa koy def teel. Bu ko defee ma woo Rams ne ko Rams, Rox joxe na 1 million, teel 500 000, mu bég. Mais Rox yónnewul 100 francs. Léegi ñëpp am jàmm.
Ba tey jii moom Ramz dégg na ay taatam mu ngi taxawaalu, mu woo ma secours, moo ma woo appel, kaaw jugal, kaaw jugal, lu xew? Mu ne ma dañ maa am ku ma yónnee flamme samay affaire, xaw ma kii la num tuddati, iyaa la xaw ma lan, mais heureusement photo naa ko parce que kooku daf ko flamme, mais am na beneen téléphone photo, laaju ma ko sax de, mu yónnee ma ko. Ma ne ko Ramz, kii yow la de, kii yow xam nga ni kii yow la, kii yow la. Boo dof dof loo nag ba lii génn si TikTok bi, sa ki lay doxaan dalay fase. Mu ne yii kon kay dootuma takk. Ma ne ko mu ngi noonu, moytul. Mu ne ma léegi loo si mën jàpp? Ma ne ko lu ma si mën jàpp, ki la bind dala bind message ne boo bàyyiwul Rox. Xam nga ni Rox du la bind message ne bàyyi boo bàyyiwul Rox, mais bu dee
Non, sincèrement nag booy neexul ba neexul, mais Man awma benn yaakaar ci Sénégal.
moo gis ne yaa ngi sonal Rox. Xaritu Rox boobu mën na ko def pour nga bàyyi Rox. Léegi kay bàyyi Rox tout tranquille. Foo gisee Rox ay nit di ko saaga, bul yéeg si live am. Mu ne man kay dootuma ko def, dootuma yéeg si live fu ñuy saaga Rox, pare naa si. Leer na. Léegi luy problème bi ba mu toog di victimiser wu? Léegi ñi génn teg ay audio, ñooñu mu jox samay audio tey jii ba ngoon ba guddi ba suba, bu ay tuunam génnee xees pecc comme ni ma ko yónnee ma gis xonk cur, bu génnee ma xool ñi ko liveal di teg ay audio, ñooñu lan lañ ko mënal. Moom mooy perte, parce que tey bu dee am na copain bu koy doxaan, copain boobu bu gisee loolu pare na si, ëllëg ay gorom dañ ko koy xoole. Kon perte bi kan la? Te lii laa ko waxoon démb, mu nekk ab nag, mu nekk ab dof, mu nekk ab nag, mu nekk ab dof. Man bu ma déglu woon coow lii, ban nit moo ko yëg ci TikTok? Ban nit? Yéen ñi naan est-ce que du deal, du deal, parce que man Ramz yónnee na ma ko, man j'ai vu, barki yonent bi, Ramz envoyé na ma ko démb ñaar, teg naa sama bët. Moom ndeyu mbili bi moo ma yónnee de, du keneen moo ma yónnee. Barki alxuraan, sama bakkanum njaboot, keneen ci àdduna yónnee ma, Ramz moo ma yónnee. Leer na. Kon lu ñuy naan da nga doon jouer nga perte. Rox da la ëpp bopp, nga nekk ab nag, nga nekk ab dof. Toppal ci TikTok bi nag di yëg ay live naan da ngay leeral ba kii tee say tuun. Xam nga Rox teewu ko, kooku dégg coow li am na ñuy saaga Rox, kooku balancé ko. Te ñii tey ne dañ lay support, loolu lañ bëgg, bëgg nañ gis say tuun, sa kanam nu mu xeesee. Nga leer laa lay wax, lu leer, ab dof nga. Waaw, yéen ñi ne naa ko maa ko proposé, déggoo ma la wax, man la, man maa ko ne kaay ñu teg del Rox, maa ko wax loolu, mu ànd si. Bu si àndutoon del bi du am, du ma woo Rox. Bu ma ne woon non non bëgguma loolu, du ma woo Rox. Mais moom ma ne defal ma loolu, xeexeel ma loolu, bu ko defee nga enregistré ko. Moo ma ne enregistré ko, ma enregistré Rox, jël audio bi jox ko pour ne ko enregistrement bee ngi nii. Léegi bu jëlee audio boobu dem jox ko nit kuy perte. Man sama audio bu tasee da ngeen si dégg lu bon. Rox jox ma 500 000, ma jox la lomotif Rams, yoruma ko. Bu ma ko yoroon Rams du ma jël ay lomotif am di ko partagé. Moom xam na loolu sax, démb rek lañ mujj wax téléphone. Mais ab dof la moom, dina ab dof la, ab dof. Waaw, nit nag bu nekkee dof comme instant bi, comme nag ñëpp xam nañ ne TikTok bi dafa bëri ay clan, Rox ñu muy déranger dafa bëri lool, ñëpp xam nañ ko. Ñooñu ñëpp pare woon nañu tey pour ne dañuy cottal Rox, mais lii bu nit waxee dara Rox tooñ nga ko. Nit bu waxee dara leer na. May ma tuuti ma bloqué kii, merci. Ok, bloqué mu dem. Man duma leer na. Ah, Awa Fallou Bousso wuyul biisu yow mii.
Ferme-moi.
Nañ la foog na dama la bëggoon bloqué nga ne wuyul biisu. Lu may wuy biisu? Lan la ma biisu wax lu ñaaw ba ma koy wuyu? Ah, aw ma lu ma wax ak biisu lu ñaaw. Audio yi des na leen sax, mën naa ko teg. Ramz lu mu mës a wax ak moom dama ko teg fii parce que xam naa ni jikko caga la yor. Parce que bu yorul woon jikko caga du ma jël audio enregistré Rox, mu jël audio boobu di ko jox ay nit. Mais na xam ne junni audio mu ngi fi, li yëpp ay audioom la, li yëpp ay audioom la. Ramz Yago, parce que caga ji da ngay xam nooy defee ak ñoom. Science al audio yi def na léegi 4 mois lii nii.
Ëpp na 4 mois. C'était le 13 octobre 2025. Audio yi, le 13 octobre 2025. Octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin. Def na 9 mois, mais maa ngi ko téye de. Am na yeneen, parce que caga ji nii ngay def, foo nga denc, parce que da ngay xaar bés bu rafet. Ñii kuy wax ak ñoom, gis nga ko, caga ji, caga ji kuy wax ak ñoom da ngay denc. Gis ngeen caga ji, kuy wax ak ñoom da ngay denc. Waaw waaw, jubunu, jubunu de, da ngay denc fii ak 1000 ans nag. Boo waxul ci man wala leneen di ma jéem a yàq, parce que Ramzu loolu la jublu, parce que sama voix la jël. Na xam ne yeneen a ngi fi, yeneen yu mu doon wax yu garaaw mu ngi fi de. Maa ngi koy xaar. Waaw waaw, parce que dañuy ñëw naan kaaw kaaw, di la kaawoo, di la jege, fekk buñ la jàppee rek téegal la. Mais man heureusement munuñu ma téegal, munuñu ma téegal. Ñaar rek laa leen mayagum si côté Rox, am na yeneen si yeneen. Ay yéen tamit, man may ancien, man may ancien, yéen ngeen nekk ay niveau si réseaux sociaux, ay bee wàcc bees ngeen ci réseaux sociaux.